Simlaay maa ngi doore.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Tey nag Aliou Mané lañ leen andil. Ñu gëjoon koo gis 2011, mu gëjoon a bëre ba 2018 ci la bëre waat digganteem ak Kéwal. Daaw bëre na, ren nag ñu ngi wax combat am taxaw na wala taxawagul. En tout cas daal fekk nañ ko fii Pikine, tali bu mag, marché Zinc, muy entraîné ci benn salle de musculation. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom ci carrière am, waxtaan ak moom tamit ci Pikine. Gaynde gi, maa ngi lay ziar.
Waaw, bisimilah. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di gërëm waa Pikine, di gërëm waa ginnaaw raay, di la wax Lamine, maaleykum salaam.
Comme ni ma ko waxee rek, da ngaa gëjoon a bëree 2011 ba 2018, yaakaar naa ne ci nga bërewaat.
Waaw, dëgg la li ngay wax, 2011 laa gëjoon bëre. Maag Lac Rose. Ma toog 8 ans bëréewu ma, mais di sant Yàlla bu baax. Ma xam ne Yàlla suñu borom rek mooy dogal. Mu meer ma combat, ma bëre Kéwél muy 2018. Fet def na 8 ans ma bëre Kéwél. Waaw, mu nekk adversaire bu ma naw, adversaire bu ma respecté tamit. Mu nekk xale, nekk si dynamique de ay victoire, te Yàlla suñu borom boole ñu maa moom ñu bëre. Waaw, ma ñëw bëre moom 45 minutes, tey ñu gagné ma si ay par avertissement. Waaw, kon damay sant Yàlla tamit quoi. Ginnaaw boobu sama ginnaaw laalul suuf, maa si sant Yàlla bu baax a baax. Waaw Lamine.
Comme ni nga ko waxee, toog 8 ans bëre woo, loolu lan moo ko waral, 8 ans?
Waaw, xam nga tamit ku toog 8 ans bëre woo ba pare si sa dernière sortie nga ñëw wane fulla wala fayda. Waaw, 8 ans yow toog naa mu métti trop. Waaw, xam nga rek Yàlla suñu borom dafa bëgg jàmbaar. Waaw, at ku bañ a ña xam nu ñu koy waxee xaddi daal. Man xale bu ndaw laa, xëy na tamit Yàlla suñu borom defal na ma, jagleel na ma. Waaw, maa ngi tur, maa ngi bëre, maa ngi nit ñi. Te xëy na sama nit ñoo ma encouragé daal, maanaam samay dëkkandoo ak sama waa gox. Tey moo tax 8 ans yi méttiwul si man, mais bëri na 8 ans, ku toog 8 ans si xale bu ndaw dafa metti nag. Def si ay saison balance si 8 ans dafa metti. Dama doon préparé, saa bu ma préparé, suñ ma waxee combat bi faussé, ma gëm nekk sama ruq di entraîné nag ba Yàlla boole ma Kéwél, ma ñëw bëre moom, Yàlla suñu borom defal ma loolu. Kon damay wax alhamdulilah.
Mais sabab bi lan mooy sabab bi ñàkk bëre bi, lan mooy sabab?
Waaw, ñàkk bëre bi, waaw, tey boo xoolee ñàkk bëre bi, tey dama nekkoon si écurie muy Bul Faale, si laa bëre sama contre sama maag Lac Rose. Waaw, affaire bi métti trop si man. Xëy na tamit jàppale bi nga waroon am dëgg amoo ko. Waaw, tey ñëw naa tamit. Waaw, bu ma ñëwee tamit si làmb tey affaire yi métti trop trop, dëgg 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 dëgg, ma sant Yàlla. Waaw, 8 ans yooyu tey dañ ma jox ay adversaire, mais adversaire yi bu ñu leen joxee avance bi, waaw, xëy na tam dañuy dem xool ñu xam ne kii xëy na mu ngi si saako bi, wala xëy na tamit kii si entraînement lañ ko xamee. Kon man tam balaa nga may jël rek da nga may préparé Lamine. Man nekk ma mbër boo xam ne damay yaafu, damay toog sama ruq. Man damay entraînement chaque jour que Dieu fait, damay entraîné.
Chaque jour.
Damay entraîné.
Da ngay entraîné.
Si.
Mais dama woon ba découragé ni dama ngay bàyyi làmb.
Non, xale laa, mais des fois day métti nag. Des fois da ngay caadi sax naan man lan moo may dal, xanaa est-ce que nit dafa ma def nii wala nit dafa def nii. Mais tamit boo xoolee yow jamono Yàlla suñu borom di la defal ay victoire wala di la jagleel ngay am xéwal, doo xalaat dara, da ngay sant Yàlla. Mais tam foofu laa koy jàppee tamit, day métti trop, mais damay gëm xam ne lii Yàlla suñu borom la, moom mooy maye, moom mooy xañe. Ma gëm sama bopp di entraîné, nekk sama ruq rek.
Di entraîné.
Waaw.
Yaa ngi entraîné, heure booy bëree da ngay andi état bu baax.
Waaw.
Boo sumee ko ñëpp xam ne yaa ngi entraîné.
Si.
Mais boo ñëwee, duñu xàmmee Aliou Mané ci bëre bi ne Aliou Mané du bëre, du xeex.
Waaw.
Lan moo waral loolu?
Waaw, mais xam nga tamit loolu mooy lu ma la wax, dama la ko wax léegi si commencement bi, man la ñàkk a jàppale. Xëy na tamit da ngay am ay combat, am ñoo xam ne da nga leen wóolu tey jox leen seen xaalis pour ñu defal la, mais xëy na tamit ñooñu seen xëy na seen condition moo motul. Mais man fu ma fépp fu ma waroon dem pour uti ndam, maa ngi fay dem, maa ngi contact, maa ngi seto, maa ngi yéeg diin, maa ngi physique. Mais xam nga tey lu ñu Olof Njaay di wax rek, bis booy daanu da ngay nekk cuune. Mais dama fi tegle ay victoire yi yéeme, daan fi samay adversaire, daan samay morom, daan samay raq. Waaw, loolu na si gars yi bàyyi xel na bu baax a baax a baax. Man nekkul dama ñëw ne dama fournir si mbapat, dama compétir si mbapat. Dem naa Joal bëre fa, dem Yoof bëre fa, dem Malika bëre fa, fu ne bëre naa fa. Waxuma Pikine rek, mais fépp foo xalaat si réunion yi bëre naa fa. Kon loolu dama si sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, Lamine.
Mais Aliou Mané, est-ce que yow mënoo expliquer nit ñi lan moo la manqué ba boo bëree ñu daan la, lan moo la manqué?
Waaw, xëy na tamit lu ma manqué dëgg-dëgg mooy lu ma la wax, ñàkk a jàppale.
Ñàkk a jàppale si naka?
Ñàkk a jàppale bu mooy tey ñu may taxaw dëgg pour mystique. Waaw, man ku may képp ku may jàppale si loolu nga may jàppale.
Kan nga yaakaar ne moo la war a jàppale? Parce que mystique tamit, ñu la wóolu rek nga mën a jox ñu jàppale.
Waaw. Non si nekkul tey ñi nga bokkal teg kese ñoo la mën a jàppale si mystique.
Tey boo xoolee ñii samay gaañ la, ñi may indi fii muy Adama Lo ak do ak Laay doomu Siin. Tey su may nit lañ, damay am combat, ñuy bàyyi seen yite dem du ma utal ay gàllaaj. Wóor naa leen ñu bokk ñu ndey ak baay, ay xarit lañ. Mais tamit soo déggee mën a la ñàkk a jàppale si mystique bi, tey su may famille war nañ ma jàppale, su may dëkkandoo ñu ma bokk koñ ñoo ngi may jàppale. Mais xëy na Yàlla suñu borom moo ñëwagul. Man damay sant Yàlla, Lamine, ak maa gëm Yàlla. Mais dama xam ne bis bi samay victoire du ñëw rek, non, dara du ko téye, wax dëgg Yàlla, barke yonent bi. Mais lii di am ni man damay gëm ne tamit ndogal Yàlla suñu borom la, ndax tey nekkuma, tey nekkul damay jël combat naan damay dem ñu daan ma, ndax mbër bu jël combat rek tey victoire moo la soxal, victoire moo la ñaar. Te maa ngi sàkku nag Yàlla suñu borom dama defal ay victoire. Si.
Yàlla di la defal ay victoire. Comme ni ma ko waxee, gëjoon ngaa bëri, daaw nga bëri ak kéwél. Combat bi mu jeexee par avertissement la amee ndam ci sa kaw.
Waaw, par avertissement, ndax tey combat bi man maa ko bëggoon daal. Tey dama xool tey adversaire bi ràññee la, buy prouvé. Tey yor na doole, am na physique, am na gàllaaj, am na ginnaaw. Kéwél képp ku muy bëral nag, bu yoboo na nga ko sóoraale bu baax. Xale la, am na doole, mu ngi si yoonam. Mais combat boobu man maa ko bëggoon, Lamine, ndax jamono boobu dama doon wax jéey jox ma xale yi ma bëre ak ñoom. Mais comme que bëre naa sumay morom, bëre ak sumay mag, ñii daan moo ñi ma daan leen. Kon ma gis xale boo xam ne mu ngi si yoonam, ma ne tey suma sortie, beneen sortie bu may def tey, damay jël xale boo xam ne day nekk si ay dimension de victoire, mooy ñoom bëre ak moom.
Léegi lan moo tax wane woo sa bopp ci combat boobu noonu?
Non, combat boobu war naa sama bopp, Lamine.
Ñëw dëggal sa bopp ci xeex bi, ci bëri am ndam.
Si. Soo xoolee combat boobu, man maa def lépp. Barke yonent bi, boo xoolee combat bi, man maay attaqué, man maay songu, man maay bëre. Te combat boobu Yàlla suñu borom dafa def ma def am blessure ma.
Léegi lan moo tax ñu Mu gagné la?
Blessure la am.
Lan moo tax mu gagné la? Yow yaa def lépp, mu gagné la.
Non, daf ma loo xam ne gagné ma, mais dama gaañu si biir combat bi.
Ok.
Dama gaañu avant combat bu combat bi desee 2 semaines laa gaañu.
Ah, gagné wala kon par avertissement da ngaa blessé.
Dama blessé si loxo.
Ok, ñu arrêté combat bi.
Non, moom xamul sax loolu, arbitre yi sax xamuñu loolu, Lamine. Mooy lu mu la wax, jàmbaar dafa am jàmbaar. Man dama toog bu combat bi desee 2 semaines laa gaañu contact. Combat bi mu desee 2 semaines laa gaañu contact, sama loxo di metti ba ñu may ñaanal sax xam nañ kii dafa tawat. Mais mënu ma jël combat boo xam ne combat bu may bëre xale gaañu dem di rapporter combat. Kon tey bu ma ko rapporté woon rek nga dégg ay musiba yu yéeme, dafa tapet wala dafa ragal. Man amul mbër góor Yàlla bu may ragal si arène bi.
Pourtant loolu dañ la koy jiiñ la.
Waaw, dama loxo dama amoon blessé si loxo bi. Loolu laa bëree waale si combat bi.
Ok.
Nëbb loxo bi, boo gisee sama combat bi, benn loxo laa doon xeexee, muy loxo gauche laa xeexee combat bi yëpp.
Ok.
Kéwél xam na ko, xam na loolu. Bu mu bëree ba pare, bañ pare si lañ dégg ne téléphone mu ne ma dégg naa da nga blessé. Ma ne ko waaw, dama blessé woon si combat bi. Kon loolu dama si sant Yàlla. Su tey du ma demee ba am blessure bu garaaw ba pare tenir loolu, ñu gagné par avertissement, kon damay xam ne Yàlla moo mën a suturaal jaamam.
Combat boobu écurie Falaye nga ko bëree.
Waaw, écurie Falaye laa ko préparé.
Fa nga nekk ba léegi?
Ba nii foofu laa nekk.
Ama jàpp na ci combat bi.
Non, si ñoo doon yéegandoo din, ñoo doon defandoo musculation, ñoo doon defandoo physique. Ndax tey dama nekk si écurie boobu, tey ma ñëw fa, ñëpp bëggal ma seen bopp. Li ko defee suñu entraîneur Zil Balde, dama koy gërëm bu baax a baax a baax, ndax tey nit ko boo ko xamul rek xamoo ko. Mais bu ma duggee écurie Falaye laa xam ne entraînement am na fa. Tey nu muy def raxam Ama Baldé, loolu la may def, dama may teg lu métti, dafa may yee 4 heures du matin, di ma yéeg si dindi, di ma dawloo, di ma sëf ay saaku, may yéeg ak ay ñoon Sako Balde, Babacar Balde doomam, di yéeg ak ñoon Malaw Seras, Abiboulaye Zil Balde Junior, Falaye Balde, Bas, équipe bi yëpp, ay général Malika, kooku moom tam mënu ma ko fay, général Malika. Waaw, combat bi desa sama combat pass desa daj lu metti ak Boy Faye, Amine Bousso. Waaw, ñooñu laa jëloon doon contact ak ñoom ak Ama Baldé. Kon tey, waaw, kon tey loolu moom si génnee si combat boobu, contact moom si génnee.
Ama Baldé, Yàlla def muy mbër bu mag ci écurie bi.
Waaw.
Boobu ba léegi mënul am combat.
Waaw.
Yéen ñëpp kenn amu ci combat sax, mais moom dañ doon xaar heure bi fekk na am na combat bu yàgg.
Waaw, mais combat, xam nga tey mbiru Yàlla suñu borom la.
Mbiru Yàlla suñu borom wala taamu?
Non, taamu. Non, taamu, xam nga si taamu si benn côté lay nekkee tey da ngay bëgg.
Kan nga jàpp ne mooy adversaire bu Ama yow?
Ama tey su ma koy utal ay adversaire, tey mun na nekk Bombardier. Bombardier war na mën a may boobi sens. Bombardier.
Bu dul Bombardier?
Ñu jox ko nu mu tudd ci Gris Bordeaux, war na mën a may booy bi sens si.
Waaw.
Waaw, loolu ay lamb booy bi la.
Revanche Tapha Tine.
Ba léegi moo ah Tapha moo ko teree neex.
Tapha Tine moom xam naa ne moom instant bi ñemewutoo leen wax ay waxam, da ngay wax nii rek, mais ñemewoo leen a jël avance.
Xanaa Tapha Tine du mbër.
Mbër la ci biir mbër kaamil la.
Waaw, xanaa booy bi daanu ko.
Daanoon na ko.
Waaw, kon léegi lan la?
Moom dafa jàpp ne dafa am fu ko booy bi dugaloon de.
Non, xam nga moom tamit daa am fu mu doon dugal ay nit moom. Yàlla du ko may ndam. Xëy na tamit fu mu doon dugal booy rek, foofu la ko booy bi dugal.
Si.
Est-ce que génnul? Bu génnee, est-ce que dina baax ci yéen?
Bañ a baax. Yow lan la ñu wax? Tapha Tine mu jàpp nga tax ci rëpp. Booy bi da kaa takkal rëpp mag moom Ama. Boo xoolee xale bu ndaw la, mu ngi si yoonam te Yàlla suñu borom mu boole ko ak TNT, n'est-ce pas? Mu daan leen ñoom ñëpp. Waaw, kon nu mu daanee ñee noonu la daanee Tapha Tine.
Guy gi tamit revanche am ak Ama Baldé, loo ci wax?
Moo ko teree neex.
Guy gi nag nee na arène nationale moom mbëru Pikine la ci bëgg a bëreel.
Ah, ñun ñoom pare nañ pour tous les lutteurs.
Mbëru Pikine da instant bi adversaire u guy gi booy ñaa ngay xool Ama Baldé.
Non, Boy Niang mu ngi si combat.
Waaw, kon Ama.
Moo ko teree neex, mais est-ce que guy gi ñeme na booy bi?
Ah, loolu kay man doom ko laaj, yow kay yaay.
Non, yow yaa ma laaj kay, yaa ne guy gi nee na mbëru Pikine la soxla.
Léegi ñeme na guy gi, ñeme na Ama wala ñemul Ama?
Ah, Ama daa am ko muy ragal si làmb ji.
Guy gi laa wax, ñeme na Ama wala ñemul Ama?
Non, loolu nga koy laaj moom, guy gi ngay laaj loolu ndax ñeme na pour bëri Ama.
Est-ce que ñeme na Ama?
Waaw, moom laa lay wax, xam nga nga wax ay waxu guy gi nee na mbëru Pikine la bëgg. Ñun mbëru Pikine ñoo ngi koy xaar. Ama mu ngi taxaw di ko xaar, Ama mu ngi xaar ñeneen ne ñeneen.
Bu guy gi ñëwee Pikine?
Ñu bëre ak moom.
Biir Pikine.
Déggoo lu mu la wax nii.
Baas da doon jaar buntu kër Faalaay.
Su bëggee sax ñu bëre ko buntu kër Falaay moom, bu ko arrangé ñu bëre ko foofu, bu ko arrangé ñu bëre ko koñom.
Arène nationale bi.
Non, waxuma arène nationale de, ku mu neex si ñoom ñaar, guy gi bu ko neexee ne ko kaay sama koñ, bu ko Ama neexee ne ko kaay sama koñ. Arène bi pour ñëpp la, nekkul ay arène Pikine de, mbëri Sénégal yëpp moom arène bi. Si.